Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ci turu mboolem waa daara Hizbut Tarqiyyah ak turu mboolem sunu bokki dongo yi, noo ngi lay nuyu, di la ziar, di la sant. Noo ngi nuyu sa mbokki bopp yi tedd yii nga xam ne ñooy njabootu Sëñ Tuubaa gi. Su ma ci tuddee Cheikh Mouhamadoul Bachir Ibnu Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ne moo yor sa kàddu, ak kilifa yu tedd yi nga xamante ne ñoom ñëpp njabootu Sëñ Tuubaa lañ, ku ma ci tuddoon rek sax day doy, dinañ yóbbaale ñi ci des. Noo ngi nuyu itam kilifa yoon yi nga xam ne ñooy njabootu seex yi Sëñ Tuubaa yi, ndax maase nañ ci xam ne Hizbut Tarqiyyah seen alal la. Ñu tuddee woon soldaaru yoonu murit, te xam nañ ne soldaar moom ñëpp a ko bokk. Noo ngi beral itam ab nuyoo waa Touba ak bokki jullit yi ak bokki taalibe yi fu ñu fi mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ak bokk yi, xarit yi, am di jàmm yi, di leen sant, di leen gërëm, ndax ku fi teewul itam sa yéene teewal na la fi. Bisub tey bii nag Mbakke, bisub tan sant la ci nun boo xam ne dara féetewu ko kaw. Cant gi nag li ko sabab mooy ñaan gu nangu gu nu yëg ci sunu xol ak aajo ju faju. Te loolu yow mii Mbàkke yaa nu ko fàggul. Yow la sa ñaan nangu, nga yóbbaale nu, yóbbaale ndongo yëpp, yóbbaale lislaam yëpp. Buñ ko xoolee ci li nu gën a jege, yaa digle woon daaw ci lu war a tolloog at ne na njabootu Hizbut Tarqiyyah gépp doon benn. Bi nga koy def da nga cee teg ne Hizbut Tarqiyyah benn la mën a doon. Wax itam ne dama koo seet ba xam ne ànd gi mën naa am, ma soog koo digle. Dolli nga ci itam ne dële ne mbooloo mi dina gën a am doole, liggéey bi dina gën a taaru, te dinañ ci dajeeg ngërëmal Serigne Touba. Loolu nag Mbàkke, fa saasa lañu xam ne soobu ci ndigal li, fas ko yéene def sunu kem kattan moo ci sunu wàll, ndax am na loo xam ne doomu aadama mënu ko, Yàlla sunu borom moo ko mën a gàttandu, defal ko ci tawféex. Kon lii xéewal la gu réy goo xam ne defaluñ ko su loo xam nañ ko bu wér. Pàgguteefu Serigne Touba la boo xam ne soob na Yàlla mu defal ko ko, te yow mii la ko teg ci sa loxo. Lii moo waral bi sa kàddu daanoo, xol yëpp nangu ko, maase ci nangu ko, dong yëpp itam am ci dalum xel, am ci mbégte akuk cant. Looloo waral ñu bari ci mbooloo mi waajuñu, xaaruñu, dañoo dikk fi saasi ànd ak ñun ñu sóobu ci liggéey bi. Lii lépp nag Mbàkke, li ko yombal ci yow mii la nekk, ndax ku xool ci say jikko, xool ci say melo yu tedd yii, xool ni ngay wommatee dongo yi jëme leen ci bëgg lu baax, bañ lu bon, wan ginnaaw àdduna, jublu Serigne Touba, ak xemmeem loo leen ngërëmal Serigne Touba gi nga xam ne mooy ngërëmal Yàlla, te ngërëmal Yàlla moo dàq àjjana, ne ko Alquran waxee: wa ridwanun min Allahi akbaru, dalika huwa alfawzu alazim, ci sóoratu Tawba. Lii lépp nag day wane ne xool ci yow rekk dara, ku xool ci yow dara dootu ko gàllankoor. Te it loolu mooy rafetal itam doxin wi. Sunu cant nag Mbàkke, sunu diggante yow dañu cee xeeb sunu bopp, xeeb ci sunu kàddu. Loolu moo waral ñu jël ci kuréelu xaside yi lu tolloog junniy nit, jox leen 12 way yu ñu jukkee ci xaside yi Sëriñ Tuubaa yi, ñu jàng ko léegi. Dañ ciy feeñal ci sunu cant, ñaanal la nga yàgg fi te wér, te mottali sa mbébét yépp ci toolub Sëriñ Tuubaa. Sëñ Ablaye Diop, dikk leen ci loolu ba noppi, ma door a àggali waxtaan wi.
Hazal kamala faqar jala jazal majala bil intimaa nal jalala nal jamala mimman ta'ala rabbi samai.
بآلي هميالي راي رجالي حسن النساء. نعم العزيم، نعم الكريم، نعم المقيم للرؤساء. نعم العظيم، نعم الكريم، نعم المقيم للرؤساء. كافي الخرور مع الخرور موج البرور بلا نزاع. باني الطيور مع الخيول باقي سرور للجلساء. لا ابتدائي بعد النجاح عند الصباح وفي المساء. صلاة ستة بمن ستة تأتي بتة مع النساء. عليه صلى ربنا جل وفاق الكل بالأتقياء. عليه سلم ولم رفاقا ولا يعزم بالأذكياء.
لك المعجزات الغر
يا خير سيد. عليك صلاة الله يا جامع سمي. لك المعجزات الغر يا خير سيد. عليك صلاة الله يا جامع سمي. لك المعجزات الغر يا خير سيد. عليك صلاة الله يا جامع سمي. لقد كنت صبارا شكورا وناصحا. عليك سلام الله يا ماهي الجليل. لقد كنت صبارا شكورا وناصحا. عليك سلام الله يا ماهي الجليل.
Jërëjëf. Kon fukki way yi ñu jukkee ci xasida ak Mawaahibu Naafi ak ñaari way yi ñu ko tëjee jëlee ko ci xasida Muqaddamaatul Amdah, dañu cee gis taxawaay boo xam ne sa cër la, Mbàkke, di pàgguteefu Sëriñ Tuubaa boo xam ne bokk na ci say. Laqad mizaatul xurru yaa xayra sayyidin alayka salaam hachami. Laqad kunta sabbaaran shakuran wa naasixan alayka salaamullahi yaa maahiyal jahli. Nag Mbàkke, raaya lislaam la joo xam ne yëkkatiku ko ba mu kawe, àdduna sépp di ko gis, te ndam lu yoonu murit am lii moo ko ko may. Ku la xam xam la ci muñ, ku la xam xam la ci sant sa borom, ku la xam xam ci sax ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, ku la xam xam la ci gindi nit ñi, di leen dimbali, di leen laabire. Looloo waral itam ñëpp nangul la, Mbàkke. Jërëjëf. Ngir yeesalaat sunu jaayante ci yow, di la jébbalaat sunuy jëmm ak sunuy alal.
Di xamal àdduna sépp ne nosuk Hizbut Tarqiyyah, nosuk Hizbut Tarqiyyah ak baat bi ci sa loxo la nekk, te seexoo ko kenn, ndax alali Sëñ Tuubaa la te yaa ko fi nekkal. Fas nañu